Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Alxaqu Saabit, Sëriñ Mbacke Diop moo leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira. Di am mbégte lool ci présenté leen suñu benn émission boo xam ne moom la ñuy tàmbali, muy émission bu am solo bu ñuy wax Al Fikru Suufi Saxi. Émission boobu nag, ki nga xamante ni moom moo koy dirigé di Sëriñ Mouhamed Habib Gaye, di borom xam-xam bu mag a mag. Di émission boo xam ne kenn ku nekk war nga di ko taaxerlu, ndax xam lan mooy dëgg-dëggi soufisme, ndax ñu baree bari ñi ngi wax ci tasawuf te seen xam-xam demewu ci noonu. Te it lu ci baree bari boroom xam-xam yi ñu ngi koy leeral. Émission bii nag dina ci leeral lu baree bari, ndax ki nga xam ne moo koy dirigé di Sëriñ Mouhamed Habib Gaye dina ci dalal ay boromi xam-xam yu am solo yoo xamante ni kenn ku nekk buñ tuddee turam di ngeen ko xam, te ñooñu ñëpp incha allahu taala dinañ jaar ci émission bii. Émission bi nag bii njëkk a tàmbali, incha allahu taala, Sëriñ Mouhamed Habib Gaye moom moo koy def, waaye yi nga xam ne ñoo ciy topp yépp, benn bu ci nekk dina ci dalal boroom xam-xam, ñu waxtaan lan mooy dëgg-dëgg tasawuf, ngir ñi nga xam ne ñoo koy dégg man cee jariñu. Te it ñi nga xam ne ñi ngi wax ci tasawuf te xamuñu lan mooy tasawuf, ñoom it ñu war dem jàngiwaat tasawuf, gëstu ko ba xam ne kat tasawuf moom lu wér la, lu sell, loo xam ne képp ku ci jaar rek mën ngaa dajeeg ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, te it mën ngaa dajeeg ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen yëgal ne émission boobu nag mi ngi tàmbali talaata bii nga xamante ni moom lañ dëgmal, incha allah talaata lay tàmbali. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te taaxeer la ko te fas yéene cee jële njëriñ, incha allahu taala. Barakallahu fikum, jërë ngeen jëf.